Def ñu jëli ko yóbbu. Chaque jour nit def loo war te def contrat yeeg scandale yi fi am, mosoo dégg le procureur, ma koy nuyu au passage, mu def conférence de presse ci wax ci problème mu sénégalais wala ci la. Donc man daal bokk na si góom yi gën a rëy Sénégal daal mooy justice, te ragal naa góomu robaale la.
Karim, nga yaakaar ni fi mu nekk nii syndicat du travail de la justice war nañoo mën a continuer seen grève bi nga xamante ni duré na quand même un mois, mu bëri lool ak fi dëkk bi toll fi mu nekk nii, Covid 19 bi?
Li si gën a doy waar sax mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso bi, àtte wuñu leen. Da nga xam ne peut-être ñi nga aussi nga xam ne dañoo nekk prison, ñu war leen bàyyi te foog greffier yi signé pour ñu mën a génn. C'est-à-dire yooyu quoi, xam nga dafa justice sénégalaise yi Cheikh Oumar rek wax moo ci nekk. C'est-à-dire ñoom xëy na peut-être ñi ngi xool ñoom lu jëm ci seen gafaka mooy tax ñu ñuy toog di créer, ñu créer seen syndicat boobu noonu pour. Mais li justice bi li mu yan askan wi, li mu seetaan ci ay nit, li ñuy tooñ, Sénégal amul justice. Te ñoom te ministre de la justice moom mi ngi rey gars yi, administration pénitentiaire moom dama leen yërëm moom, ñoom dañoo dee ñoom. C'est-à-dire fépp ay metti foofu mango bu nëb la moom. Foofu moom musiba na foofu, bu ñu ci nekkoon ba suba di wax duñ fa jóge.
Gaa yi yóbbuwoon Cap Manuel wala Rebeuss?
Man yóbbu nañu ma Cap Manuel laa nekkoon quoi, après ñu yóbbu ma pavillon spécial fële.
Ok.
Mais juste pour wax ni da ngay boo duggee ci kaso bi, après ngay comprendre ni en fait xam nga nit mën na jéem sax yëkkati micro bi teg ko ne, mais ñoom dañoo jéemul sax faf. Ministre bi ñëw gën a cuune moom, ki fi nekk ni moom daa gën a cuune moom. Sall la xaw ma, waaw, Sall dafa cuune moom. Donc man li may wax rek, li may message bi may lancé, xëy na peut-être ñoom seen grève man loolu ça m'intéresse pas. Ñoom nañ bàyyi xel ñi nga xam ñoo nekk ci kaso bi, parce que nit ñi sonn nañ ci kaso bi, nit ñi li ñuy daj ci kaso bi ba pare te loo xamul confinement bi nii dañoo au fait lekk du dugg, dara du dugg, ñoom ñooy togg pour jox ko Sénégal. Nga xam ni yow Sénégal ci boobam ñeen seen réew mi, ñoom yow nit ñi lekkuñu ba suur, yow nga ne ngay engagé wu pour mënoo pour joxe lekk ci biir, du ñu lekk ba suur, prisonniers dañuy xëccoo lekk bi, sonn, kenn attewu leen. Atte it ma lancé message wax waa tribunalu Pikine, ñoom ñëpp a ngi jooy, balaa ñuy atte dañuy renvoyer rek, di renvoyer rek, di renvoyer rek, mel ni comme c'est-à-dire justice bi moom wax dëgg Yàlla boo ciy wax sax da ngay dem ba sa xol day jeex. Ay procureur jàkkaarloog ay dof di leen yóbbu mandat dépôt, ay yu kenn xamul, du n'importe quoi. Man procureur bi ma defoon mandat dépôt, après dañ ko defal promotion. C'est-à-dire justice amul Sénégal tax fekk justice sénégalaise bi indépendant wul moom boppam, fexe nu mu au fait fexe nu ñu yore nu ñu moomee suñu bopp ba nga xamante ni tey li ñu naan état de droit, xam nga pouvoir judiciaire, exécutif, expliqué ku nekk, loolu bu amul chaque jour problème day am, duñ ci mës a jug. Donc man nag bon si man au fait du ma leen sax bàyyi xel, li ma leen di wax rek mooy nañ dem ñu xool li prisonniers yi di dund, détenus yi li ñuy dund ci kaso bi, te ñu respecté waa administration pénitentiaire yi nga xam ne dañoo sonn ci kaso bi. C'est-à-dire man foofu loolu rek laay wax, foofu laay waxee wàllu kaso. Su ma siy wax moom damay expliquer carrément nañ bàyyi xel prisonnier parce que sonn nañu. Ay nit nekk mandat dépôt ay ati at, kenn attewu leen, ay nit ñu jàpp ay dof di leen tëj ci kaso bi, ay nit feebar mënuñu faju, ay nit feebar tëdd di langa. Man loolu rek laa ci expliquer quoi. Donc nañ bàyyi xel détenus yi nekk ci prison bi, man loolu rek laay wax quoi.
Pape Matar Diallo.
Non, lu Abdou Karim wax rek.